بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناتم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi topp seen site Dakar Live TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax te di leen ñaanal koor jàmm. Dellu siwaat nañu ci ni nu ko baaxoo defee ak yéen ci di leen indil seen naafilay weeru koor, ngeen koy ànd ak seen ustaas Moustapha. Mbokk yi, guddik fukkeel ak ñaar ci weeru koor, ku ca julli 10 rakaa bu ci nekk, rakaa bu ci nekk nga jàng ci faatixa benn yoon, teg ca qul huwallahu ahad ba saar wa jeex juróom benn yoon. Kon mbokk yi, naafilak tey gi juróomi sëlmal lay doon di 10 rakaa. Rakaa bu ci nekk lii ma la wax nga ca jàng. Ku def naafila gi dees na ko ca wuutal ca aljana 8000 soxna, te dees na ko boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ne ku jàng Tawraat ak injiil ak zabuur ak furqaan. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte tol na ne du ci géej gi. Te dees na ko ca bindal tiyaabay jaamu Yàlla ak 70 at. Mel na na it ku goreel 1000 jaam, te bu wus pencee dees na ko ràmmloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab. Kon mbokk yi, naafila gaa ngi noonu di lu ama ama am solo lool, bokk lekk ci liy wane ngëneeli weeru koor. Yàlla na sun borom subhaanahu wa taala nangul leen te nangul ñu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناتم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.